Xibaar yi sumbeen dañu koy tàmbaleeg ak génnub àdduna taskatu xibaar bi di Doudou Diène. Moom nag mu nga génne àdduna fële ca Paris bi mu amee 77 ans, ci feebar boo xamee ni yàgg na ko tëral. Moom nag journaliste la boo xamee ni marqué na histoire rajo télévision bu Sénégal. Ñoo teewlu nataalam ak Ousseynou Diop.
Ñu mel ne ñoom seen fu buggoog ñoom pop.
Naqar am ci diwaanu Ndar Géej ginnaaw bu journaliste bile di Doudou Diène génne àdduna. Mu mel na sax naqar bi ñëpp ñoo ko bokk, rawatina ñi nga xamante ni dañu liggéey jëm ci wàllu presse ci Sénégal.
1778, si mes souvenirs sont exacts, Ndar am na maire.
Mu nekkoon koo xamante ni culture bu mat sëkk la amoon, journaliste bu ñëpp wegoon, baatam doonoon lu kenn dootul fàtte. Journaliste bii di Doudou Diène génn àdduna, nekkoon professeur de français waaye tamit professeur espagnol ci Sénégal. Laata nag ci génération bi nga xamante ni bokkoon na ci ay professeurs yoo xamante ni yóbbu woon na leen ca Gabon ngir ñuy jàngale ca lycée bi ñu duppee MBA bu nekk ci Libreville. Bu nekkee journaliste itam, doon na def ay chronique ca RTG. Ginnaaw ga mu ñëw ci RTS. Foofee nag nekkoon na ko xamante ni ràññee nañ ko, ndax daan na présenté journal bi nga xamante ni mooy journalu 13h. Amoon talent bu wóor céng, ñëpp itam ràññi woon ko, doonoon ko ñëpp wegoon. Revue de presse yi nga xamante ni daan na ko def ci RTS sax doonoon lu ñëpp daan fàttaliku. Beneen mbir nit ñi ràññi woon ko ci moom mooy ci wàllu sport, commentaire yi nga xamante ni daan na ko def, mu ci ànd ak Abdoulaye Diaw. Njeextalu carrière am, moom Doudou Diène nekkoon na bindkat waaye tamit diplomate. Naaw ba carrière am jeexee, dëkk bii di Ndar Géej la dellusiwaat toog fi. Feebar bi nga xamante moom la feebar ba mu mujj ci ñàkk bakkanam moo ko yóbbu ca France. Foofee sax la mujjee gaañu démb.
Le premier défilé des tirailleurs sénégalais mi ngi am ci plage bii ci Ndar, fii lañ ko defee.
Ci wàllu politique, Déthié Fall nekk ci réew mi, moom nag ndomb tànk bu yees bi ñu ko tabaloon daal delloo na leen ko. Moom député ba nekkoon ci assemblée, ba nekk ci Assemblée nationale, nekkoon vice président bu réew mi, waaye nag dañu ko te tabb def ko secrétaire national chargé du développement industriel. Ci ab communiqué nag bi mu génne ni daal poste boobu bëgg ko di jox ndaje, maanaam askan wi ca ban taxawaay lay am ci langue politique bi ci fan yi di ñëw. Dañuy dem fële ca Jàmmalaay. Foofu nag askan wa fa nekk daal, maanaam occupation anarchique bi nga xamee ni dañu nemmeeku ci littoral bi la ñuy naqarlu, donte municipalité bi nee na mi ngi ciy def kéemtalaay kattanam, boole na ci ndaw yi ak conseil de quartier bi rek ngir plage bi di set bu baax a baax. Ñu teewlu ci reportage Mohamed Samb ak Youssou Baro.
Ak akimu gu jaar yoon gi ñu nemmeeku fii ci peggu géej gi, lii nag wute nag plage bu Jàmmalaay liñ fi daan faral di gis ci wàllu taar. Mu nekk loo xamante ni sax liñ ko jàppee moo di agression ci wàllu domaine public maritime, te ñi fi dëkkee di ko ñaawlu.
Une occupation boo xamee ne ay charretier ñoo fi ñëw toog fi, ay briquetier fi la ñu defaree briques yi ñëw toog fi, mbalit yi, gravats yi, képp ku am gravat, ku am mbalit, fii ngay ñëw sotti. Donc y a une agression de cet espace, y a une agression boo xamee ne am na fii au niveau de la mer.
Am na terrain beach volley, am na terrain football yu bëri, amoon ay petit terrain mini foot, tout ça, et football de plage yooyu ñu ngi ko doon activité yoo xam ni tamit ça intéressé les enfants, ay parc d'attraction, tout ça, loolu amoon na si plage bi.
Ngir ki nga xamante ni moo topp ci njiitu bokk moomeel bu Yoff, mu ngi xamle ni sax ni dañ fiy amal ay opération ci wàllu set gi, waaye itamit ñu am déguerpissement buñ fiy amal. Waaye nag li mu gën a fësal moo di lu ci ëpp rek nit ñi duñ ko mun di topp.
Nettoyé nañu fii plusieurs fois, dàq nañu fii charretier yi, jàpp leen, briquetier yi même chose, plusieurs fois, mais opération situation bi day ñëwaat. Dañuy ànd xool nun ko mën a sécuriser ko ba kenn du fi tuurati mbalit, kenn du fi sottati gravat, mais briquetier yi aussi ñu dégager leen, fas yi ñu jàpp leen, yóbbu leen fourrière, parce que fii du place fas.
Yàqu-yàqu alam gi nag nekkul lu baax ci wérgu yaramu askan bi, ba tax ne ñiy dëkkee ci cité Jàmmalaay bi di xamle ni bëgg nañ ci am ay saafara.
Am pollution extraordinaire. Léegi Jàmmalaay am na yoo presque 8, 6 mois sur 12.
Xar kanamu peggu géej bu Jàmmalaay daanaka rafetatul. Bu ngeen ko xoolee nii ci image yi sax, di ngeen mën a xam ni kii alam gi yàqu na bu baax fii ci cité bi, ba tax na ñi fi dëkkee di itamit conseil du quartier bi ak bokk moomeel bi, ñoom ñëpp ñu ngi xamle ni bu ñu sañoon daal Jàmmalaay mel ni mu meloon bu njëkk ci wàllu taar ci géejam gi.
Dem fële ca Ceeb, di benn village bu nekk ci département bu Bambey. Foofu nag askan wa fa nekk daal, ndox pour ñu gis ko daal dafa jafe, ndaxte forage fa nekk dañoo panne, boole ci facture yi cher lool. Ba tax na sax ñoom nee nañu dañuy boycotter paiement facture yooyu la. Ñu teewlu ci Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
20 000 boo bëggee dugg ci réseau bi nga xamante ni moo lëkkale forage yi di joxe ndox ci commune yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi. Loolu la askan wi yeewoo Ceeb di ñaawlu ne seer na lool. Ceeb nag mu ngi nekk ci commune Lambaye ci département bu Bambey.
Dañ ko yoroon di naan. Léegi pour que nga am robinet, da ngay def 22 000 door a am robinet. Kooku attanuñu ko.
Mono de fay loolu du tax ñu am ndox mu neex te sell saa yuñ ko soxlaa.
Da ngay dem tool ba wàcc, war a naan, war a sangu, doo am ndox moo sangoo, doo am ndox moo naane. Courant bi bu tàkkee tey, boo lëgee ñu coupé ko, bu demee ba mu yàgg ñu ñëwaat taal ko, mel ni comme ko ay naxtaan ay xale. Ñun dañoo sonn ci ñoom, ndax ñun ndox mi ñun bañ ko yoree dañ ci doon naan normal. Dëkk yi ci am yépp di ci naan, ndax dëkk yi ci am dafa bari, ëpp na 20 dëkk. Dañ daan def chaque 3 weer ñu raxas ko ba mu set, filtré ndox mi, defar ko ba mu baax, di ci naan, suñuy doom di ci naan. Léegi bañ ko jëlee ba tey, ndox mi kenn mësu koo raxas. Suñu biiri doom yi ñu ngi daw, ñun mag ñi dañoo sonn fi mu ne nii.
Askan wi ne nag dootuñu fay benn facture boo xam ne ni fermier bi indil na leen ko ci seeni kër.
Ko bañ a fay facture, mais dañ daan fay 100 % de. Kenn ku leen desal juróomi dërëm amu ci. Li leen war nag ñoom defuñu ko. Kon naa lay defal li la war te yow doo ma defal li la war. Defe naa ne nit du ko nangu, xel it mayew ko. Kon lii rek moo tax ñu boycotté.
Askan wi yeewoo Ceeb nekk ci jàqare du rëy, di woo président de la République mu daggal contrat bi nga xamante ni moo dox diggante fermier bi, ndaxte nee nañ wone na ne mënut yor.
Dañuy dem ca bitim réew, Modou Fall, tàmbale ko ca Centrafrique ak élection ya fa amoon démb la woon, ñu boole présidentielle ak législative yi.
Mu am nag wote gi ñu ko wotee, ñu nekk nag ci kaaraange gu mat sëkk. Foofee l'armée ba wàcce daal di leen di surveiller, ñoom ñi nga xamante ni ñoo doon wote ni kii démb. Waaye moom nag benn pàcc boo xamante ni ñoom ñu nga ca zone rurale ba, maanaam ca village ya, mujj ñoo wote ndax xëy na la fa nekk rek foofee ci wàllu kaaraange ajuwul. Mu nekk lu njëkk nag foofee ca Centrafrique. Dañ ci ànd ak Dissa Préra di ndaw la ñu demal ca Centrafrique.
Bi ñu xëyee mbeddu Bangui, daanaka nit dox fa teewul. Bangui yi xëy ca fajar def rang ci buntu bureau de vote yi, lu ci mel ni bu centre de vote bu nekk ci premier arrondissement bu Bangui. Foofu sax la Marina di ab centrafricaine dëkk ci capitale bi xëyee ngir mën a voter. Élection yi du loo am solo pour soxna si, ndax lu ñu dund ci réew mi jàpp na ni dafa doy fi mu toll nii.
Damay wote ngir nag lii di changement daal di am fii ci dëkk bi, ndax ñun jàmm rek la ñu bëgg, leneen bëgguñu ko lu dul jàmm, yoon daal di fi am, dëkk bi daal di dox. Jàmm daal moo ñu gënal lépp, looloo tax may wote.
Centre bi tamit la benn ci candidat yi gën a fës nar a voté, muy Martin Ziguélé, leader bu MLPC. Moom nag bi mu voté ba pare, naqarlu na bu baax élection yi ni mu tëddee, rawatina ci préfecture yu nekk ca biir réew mi.
Président bi nag ñun ñoo ko fal ci atum 2015. Ñun ñëpp ñoom ñoo àndoon nag mu daal di diriger li nga xam ne moo nekk réew mi, acteurs yëpp daal di ciy ànd. Waaye niki tey nii, jamono ji nga xam ne moom laay wax ak yow, lu ëpp ci ay gox yu bëree bëri, maanaam xaaj bi, wote wuñu fi nga xam ne moo nekk dëkku kaw yi. Lu mel nag musta am ci histoire politique bu République centrafricaine. Élection yi ñëpp bokkuñ ci. Tontu bi nag du jóge ci man mii rek, waaye ci waa dëkk bi yëpp lay jóge, ndax nag problème la boo xam ne ñun ñii ñoo ko créé.
1 858 236 000 centrafricains ñoom ñoo nar a voté tey ci bés bi ci 16 préfecture yi. Daanaka 13 yépp am na ay élection yu fa jot a am. Élection présidentielle ak législative yi, autorités yi ak Nations Unies jàpp ne dafa war a am, donte sax am na parti opposition ak groupe armé yoo xam ne dañoo bëggoon ñu renvoyer ko.
Après ñu jàpp ni kon ni ki démb la ñoom waa Centrafrique wote. Gannaaw nag bu mu wëree centre de vote yi, moom ma fa teewal Nations Unies di Mankeur Ndiaye addu ni moom yëf yoonam ko xoolee daal jaar na ci yoon, xanaa rek ñaawlu yenn yi nga xam te ni ay rëq-rëq la yu mu nemmee ko ci yenn gox. Mankeur Ndiaye dañ koy déglu ci micro di Saprera.
Constat mooy seen constat aussi, gis ngeen ko, population yi génn nañu massivement pour dem voter. Ñi leen doon menacé aussi, échec la si ñoom, ndax Bangui bureau de vote yi ñu dem yëpp leer na, population yi ñu taxaw pour exercer le droit. Donc il faut se féliciter de cela. Am na yeneen endroit yi nga xam.
Mu nekkoon Mankeur Ndiaye kay toogal Nations Unies foofee ca République centrafricaine. Niger, jàppale ni itam 7 million ak genn wàll ñooy wote. Kon ni ki démb la ñu wote jëm nag kon ci élection présidentielle ak li nga xam te ni moo di falum député yi. Ñu jàpp nag ci lu tolloo kon 20,006 bureau de vote yoo xam ne tijji nañ ko ba 8 waxtu jotee, waaye nemmeeku woon ci ay tardé tardé yoo xamante ni amoon na fa. Ñu jàpp ni rek ki nga xamante ni moom moo di Mahamadou Issoufou bokkul ci yule jongante. Ka ñu jàpp muy Mohamed Bazoum, bokk ci parti kon nigérien bu démocratie ak socialisme, PNDS, bokk nag ci 30 candidat yi nga xamante ni ñoom jàpp nañ ni daañu yegg kon premier tour ni ki dibéer gi ñu dëgmal la. Cameroun, ñu jàpp foofu itam 37 nit ñoo ñàkk seen bakkan, 10 jigéen bokk ci ak ñeenti gone, dibéer gile 27 ci weeru décembre. Loolu nag ab bis ak camion ñoo dajee ba ñu dajee ca diggu réew ma di kon centre Cameroun ba bis ma nag kon mujjee wàcce rek ca mboy ma daanu, 19 passager ya newoon ca biir am ci ay gaañu gaañu. Ki nga xam ne mu di commissaire bi yor wàllu kaaraange public. Bangladesh, ñu jàpp 1000 ci ñi nga xam te ni ay Rohingya lañ dawoon ne fa, ñu daal leen jël delloo leen. Kon ñoom ne nekkoon ci île flottante ba la ñu jàpp ni ñoom kon birman yooye ñu nga dawoon dugg Bangladesh ci atum 2016, waaye bile rek la ñu jàpp ni yóbbuwaat leen seenub réew day fexe rek naka la ñuy yaatalee li nga xam te ni moo di camp yi ñu nekkoon. Loolee tax ba ñi nga xam te ni ñoo yor àq ak yelleefu doomu aadama yi, kuréel yooye àddu ci ne lii lu ñaaw la. Portugal, jàpp leen ni cas yu njëkk yi ñu nemmeeku ci virus bi nga xam te ni dafa col mbubb bu bees, nemmeeku nañ ko foofu lay. Moom nag ñu ngi ko gis kon ca île ba ñuy woowee Madère. Ki nga xam ne mooy ñi ŋànk wérgu yaram ca foofe Portugal. États-Unis la ñuy jeexal. Donald Trump mi bañoon xaatim li nga xam te ni mooy may kon États-Unis moo am li nga muy relancer économie, mujj na koo def kon ni ki démb, waaye nag da ko yéex a def ndax lu tolloog 1 million ci doomi américain ñàkk nañ ci week-end bi li nga xam te ni moo di seen liggéey, dem ca chômage ba ak lii di allocation chômage yi ñu nemeeku. Donald Trump ne li waraloon li ni mel rek mooy da doon xaar am lu wér ak lu wóor laata muy signé li ni mel. Kon Cheikh Tidiane Diaw, fii ñu yemale xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall Sumben, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Defe naa ne Serigne Cheikh da ngeen ku la gasal forage de. Modou Fall mën naa gas de xanaa.
Forage, waaw, man de xanaa ma dem ba foofu mu tudd sànq rek ñu jàngal ma ko.
Pàkk bu ndaw rek.
Dëkk soosé. Nga xam te ni gis naa fa ñetti forage. Ma dem rek ñu wax ma naka lañ koy gasee.
Naka lañ koy gasee. Defe naa ne Cheikh moom fi mu nekk nii forage la yittewoo, ndax yittewoo na ndox te anam bi mu koy amee neexu ko.
Ak askanu ceeb.
Merci beaucoup Modou Fall, merci beaucoup Cheikh Tidiane. C'était les deux, carrément les deux tasses actu de votre matinale Info Matin sur la Télévision Futurs Médias. Nous sommes ensemble depuis 6h30. Defe naa ne doyen, non, Daouda moom wala Chérif ma
Jeune doyen la moom tamit.
Ma jox ko doyen bi rek.
Jeune doyen.
C'est un président.
Président borom carte de presse.
C'est lui qui doit réguler, hein, donc.
Carte yi pare na wala pare?
Ci réew mi nee na il faut réguler ah.